Cay feebar bi le, tribune yéene kaay ne ñaari doomu aadama day ñàkkaat nañ ca seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 73 day amaat nañ kon doomu jàngoro ja. Lu tolloo juróom-ñeent ñoo xam ne day ñu ngi leen branchel racole. Allahu akbar. Boog soob li ne léegi nag jàppal ne 30 ci doomu aadama day ñoo ca dee. Allahu akbar. 2617 ci ay cas ñoo am ci réew mi. Waaw, 1333 day faj nañ leen benn wér, alhamdulilah. 1453 day yoo xam ne nag nii ñuy addooni lée ñu ngi leen di faj. Enquête yéene kaay ne soxna yi nga xam ne maanaam dañoo war na lor de ah ak corona ji le, waaw, ñooñee moom ñaari jafe-jafe kon fi mu nekk nii moom la ñuy dund. Ndaxte nag boo sàgganee, waaw, lu tolloog 600 ci ay soxna daal dana ñàkk seen bakkan de maar day taali. Xoolal ma yow ci jamonoy couvre-feu bi le, ramas bi lu tolloog 14 soxna daal wasin nañu ci ambulance. Allahu akbar. Ca Thiès ge jigéen ñi nga xam ne ñoo fa dëkk, waaw, waaye ay benn benn kon ñoom ñooy dem hôpital. Jigéen ñi ëmb, waaw, ñi nga xam ne nag maanaam kon dañoo sori lool, ah ñooñee moom dañoo dematul sax nag léegi kon ca hôpital ya. Bii ba Mbodj nee na am na ci ay soxna yoo xam ne de ci biir oto yi, transport yi, waaw, ci la ñuy wasinee. Laa ilaaha illallaah. Tey corona ji lee, corona jooje critique yéene kaay nee na ñi nga xam ne maanaam dañuy faatu ba nuppi, ah ñu doog leen a defal nag autopsie, ñu ne looloo leen rey, cas post mortem yàlla. Waaw, loolay mbir la de, mbir la de. Alaaji Hamidou Kassé, ministre, ci yéene kaay gi, waaw, nee na defante bi nga xam ne kon war nañ koo defante Covid ji lee 19, xeex ak moom, ah xanaa xamoo leen ne kon werante yeeg yii nii day yàq song bi nga xam ne kon war nañ koo song feebar bi. Dëgg la. Boog soo li ne dem ngeeg dikk gi ci région yi day, waaw, autorisation yi nga xam ne moom la Aly Ngouille Ndiaye doon wax ne ko bëgg a korité ji digal ñaan autorisation, waaw, dama ne la Aly Ngouille Ndiaye dellu na sa ginnaaw de mar di taali, maa la ko wax, suspendre na kon autorisation ya. Source aané man kay man maa lay wax lan moo tax nag ba Aly Ngouille Ndiaye, ministre intérieur, daal di cay dellu ginnaaw. Ah waaw, Abdoulaye Diouf Sarr, ministre santé, waaw, moo wax ak Aly Ngouille de, xamal ko carrément ne ko ay statistique di ay xayma yoo xam ni kon def nañ ko nag ci lu jëm kon ci wàllum yorinu Covid 19 ci lée. Dama ne la téeméer boo jël 80 di 80% ñi nga xam ni kon jàngoro jo kon dalee na wàll de. Laaj ma fan la nu ne: région wu Ndakaaru Ndiaye jël Joob gi lée, département wu Mbour ak département wu Thiès. Allahu akbar. Li tax nag ba Aly Ngouille Ndiaye ngir bañ nag feebar bi kon daal di tasaaroo ci biir dëkk bi, waaw, nee na askan wi nga xam ni kon ñoom ñoo dëkk ca tund yooyee, Ndakaaru ak Mbour ak Thiès, waaw, nee na leen toog leen korite gi ak buñ korite ba pare toog leen, bu leen déplacé wu. Libération yéene kaay ne non, lii kay bu doon compétition la, dañ naan Ndakaaru Ndiaye jël joob jël na kubba. Lu tolloo 1830 ci ay cas Dakar rek, maa la ko wax. L'Observateur ne test yi nga xam ne kon maanaam nag moom la ñu def ci corona ji, xaalis biñ ci def kon seer na de. Le 18 mai bi, waaw, dama ne la ñu ngi toll ci 2 milliards. La ilaha illallah. Waaye gis nga mbalit yi nga xam ne kon moom la ñuy tuur de, ndekete risque wàllaate ya ca ne maar day taali. Ah waaw, professeur Mamadou Lamine Ba nee na danger dëgg moo nekk ci biir mbalit mi laa la wax. Cay corona ji moo yóbbu Abdou Karim Gueye kaso de. Tribune yéene kaay de Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, waaw, daal dinay xamle carrément ne mësta sàkku laa lay wax nii ab njëgal naan baal leen ma juge bi, attekat bi, loolee amul. Coow jàkkaay ak jumaa yi lañ doon wax te am na sañ-sañ nag wax en tant que doomu jullit. Dëgg la. Abdou Karim Gueye ne baaluwuma kenn laa la wax, ubbiwaat jumaa yi ak jàkka yi, dama am sañ-sañ xeex te même buñ ma bàyyee ma ñibbi sax, la ma doon xeex dama koy continuer xeex ba léegi nii lée. Dëgg la. Abdoulaye Mbow journaliste ne yërmande waay, monsieur le président, jéggal leen Abdou Karim Gueye Xrum Xaax. Barki Dembo Ndiaye rek la ko fi nit ñi wooteel ngir ñu faje ko kon ca Allemagne joojee, waaye nañ leen ko jégal. Waaye te jamono joojee tribune yéene kaay nee na conseil supérieur ba de wàllum tribunal magistrature ba, ah yëngal nañ ko chamboulement total, parce que Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly, waaw, mujj naa remplacé kii di Mamadou Badio Camara ca cour suprême. Dëgg la. Demba Kandji de léegi nag yóbbu nañ ko palais, aa jóge na cour d'appel de Ciré Aly Ba moo ko remplacé. Henri Grégoire Diop, waaw, premier président wu cour d'appel bu Thiès, daal dinañ koy affecté ministère affaires étrangères ak sénégalais de l'extérieur. Mame Mandiaye Niang, directeur des affaires criminelles ak des grâces, waaw, léegi nag moom lañ def procureur général ca cour d'appel bu Ndar. Cour d'appel bu Thiès fële, Aminata Ly moo ko jiite léegi. La Quotidien yéene kaay ne Macky Sall nag yëngal gësëm na tribunal ba dëggantaan. Le Témoin yéene kaay ne yëngal gësëm kon am na ca magistrature ba de. Macky Sall de daa njuuy, daa fente Demba Kandji, yëkkati Cheikh Tidiane Coulibaly ca kaw. Mamadou Mansour Mbaye mooy procureur général cour suprême bu bees ba. Enquête yéene kaay ne waaye wàllum phobie yi lée ak mbirum wëyu yi nga xam ni kon moom la ci kilifay nekkee, waaw, songu leen feebar bi lee laa la wax. Bassirou Bey économiste la, nee na xam nga ñàkk a xeex nag ak problème boobee, ah mooy dugal réew mi nag ci guta, daaneel réew mi. Dëgg la. Phobie yooyee nga xam ne dañ cee tudd kon président Papa Diop ak Farba Senghor, waaw, boo sàgganee danañ porte plainte de. Boog soobi di ne ñoom ñaar kay seetal nañ seen bopp, parce que Papa Diop, waaw, nee na am naa mbetteel, am lu ma miti lool te mbir mi nag laal na ma ci xol, naxari na ma sama tur bi nga xam ne kon nañ koo tudd ci lii lay. Farba Senghor ne wàllum njuuj njaaj lu leewul ak sàcc su ma ca laale mukk. Colonel Ibra Wàcc bu gendarmerie ci lay ko yéene kaay, waaw, nee na enquête bi tudduñ ci benn turu politicien rek laa la wax. Dossier 2 milliards yi lé yéene kaay gi ne le club des investisseurs te, waaw, ma ngay gën a tas parce que Madiambal Diagne démissionné na. Khadim Kébé doomu Ndiouga Kébé ba démissionné na. Leesi ko yéene kaay ne këru Abdoulaye Sylla bi nga xam ni kon dañu koo daaneel te diwaanu Saly, te waa DSCOS ñoo def lu ni mel. Waaw, ak yàq der bi nga xam ni kon ñu ngi ko yàq deram de. Abdoulaye Sylla nee na doy na, basta. Jël na ay avocat ngir ñu geeral ko de, parce que maître El Hadj Diouf, waaw, nee na Abdoulaye Sylla ku bëgg réewam la, xeex ngir réewam jëm kanam, te mosuñu koo jox mètre carré. Maître El Hadj Diouf ne waaw, Abdoulaye Sylla li mu am yëpp moo ko jënd ci poosam, marché yi mu gagné yëpp appel d'offre la, li tax ñu koy xeex. Maître Demba Ciré Bathily nee na DSCOS ci boppam xam na ne juum na, daanu na, violation de domicile la def, yàq alalu jàmbur, jaay doole. Maître Seyni Ndione nee na Abdoulaye Sylla de li ñu koy toppee mooy nee nañ daa tabax benn miir, ay baie vitrée ca terrasse am, tabax garage ak ay toilette extérieure. Collectif bu juróomi avocat ya de, maître Baboucar Cissé, Ale Fall ak ñeneen ñoo ca ne. Loolu de guerre la, guerre ba kay ma nga ca biir ndox ma jën ya. Amadou Ahmed Ndir ci Grand Place, waaw, nee na GPS du dara lu dul mafia mar di tali. Ahmed Ndir ne GPS googee kon moo contrôler licence de pêche yi, ku ko neex lay jox, te 15 nit fa ne di défendre seenu intérêt. Fii kenn mënu fee am licence de pêche wàllum crevette ku dul Saër Seck ak ay xaritam. Ay, loolu moom garaaw na di, waaye nag du garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw ba gën a garaaw suñu pétrole bi. Nañ ci wax, suul gaz du ko tere xeeñ de, baax na. Te troisième mandat tamit dañ ko fiy tere rek, boo paree mën a la tëjal.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Magistrature gi yëngu na, yëngal yéenekaay yi ba ñuy xëy di yëngu. L'Observateur nañu li yëngal magistrature réew mi démb la ko yëngal, ginnaaw ndajem Conseil supérieur de la magistrature gi ñu doon def ca palais de la République, mu doonoon ci teewaayu président de la République Macky Sall. Ca dogal yi fu juddoo bokk na ci ne Mamadou Badio Camara man ne woon premier président bu Cour suprême nekkatu ko, dem na retraite. Ku ñu naan Cheikh Tidiane Coulibaly di mag ci Abdou Latif Coulibaly moo ko fa wutu. Juge Demba Kandji mi ne woon premier président cour d'appelum Dakar jóge na fa, ma nga léegi ca palais ba ca wetu Macky Sall. Procureur général ba ne woon ca cour d'appelum Ndar di Ciré Ali Ly moo ko wut. Henri Grégoire Diop ñu yóbbu ko ca ministère affaires étrangères ca wetu Amadou Ba. Moustapha Seck ak Samba Ndiaye Seck ñi fi doon jaaba jonge fan ji la ñu génn, ndax wax ju ñu waxoon ca session comité des droits de l'homme bu Nations Unies jëmale ko woon ci mbiri Karim Wade taxoon ñu tëbal leen, ñoom ñaar ñëpp dalaat nañu ci, ñëwaat nañu. Juge Ibrahima Ndoye mi daane loon Cheikh Béthio Thioune ca kees, L'Observateur nee nañu moom it jóge na Ndar, léegi moom la ñu def avocat général près de la cour d'appel bu Ndakaaru. Le Quotidien nañu Macky Sall yëngal gësa magistrature bi ba fu ne aw xob fare fa. Badio Camara tëb na, Cheikh Tidiane Coulibaly toog na, Juge Demba Kandji moom it jóge na ci cour d'appelum Ndakaaru dem gaare ji ca garage bu présidence de la République. Sud Quotidien nañu ak salfaañoo gu rëy la ñu nimmiku ci biir magistrature réew mi. Loolee ginnaaw ndajam Conseil supérieur de la magistrature gi ñu doon def. Cheikh Tidiane Coulibaly moo jiite léegi cour suprême, Demba Kandji teere ji palais de la République, Malick Lamotte dali tribunal du commerce, Henri Grégoire Diop dem ministère affaires étrangères wéetali ji ñoom Amadou Ba. La Tribune gis ne démb ay roppeeki roof yu rëy ñoo am ci biir magistrature bi. Ñu xëy jàng ci xët mu njëkku la Sénégal leçon yi ñu mën a jàngee ci coppite yu rëy yooye ñu nemmeeku ci biir magistrature bi. Benn ca moo di journal bi gis na ne tribunal grande instance yi ak cour d'appel yi ñoom la ñu gën a lëbëje ci dogal yi. Ginnaaw magistrat yi, nañu wax ci avocat yi: maître Demba Ciré Bathily, maître Aladji Diouf, maître Assane Dioma Ndiaye, maître Baboucar Cissé, maître Ali Fall ak maître Seyni Ndione. Les Échos nee na ñoom ñëpp ay avocat lañu yoo xam ne l'homme des affaires bii di Abdoulaye Sylla moo leen jël ngir ñu défendre ko. Ne song gi ñu koy song ak tooñ gi ñu koy tooñ ak ŋàññ gi ñu koy ŋàññi moo waral moom Abdoulaye Sylla mu ne basta. Këram nga ñu daaneel ca Saly bu noppi ñu ko def bëgg a wëlbatiku di ko tam dëmm, loolee la ne du ko bàyyi mu jàll. Moo waral mu jëli avocat ngir ñu toppal ko yëf yi ci yoon. Kenn ci avocat yi di maître El Hadji Diouf ni ci xët mu njëkku Les Échos, Abdoulaye Sylla du dara lu dul ab patriote buy taxaw di xeex ngir développement réewum. Mètre carré bi gën a néew mësee su ko ko may ci réew mi, lu mu am aw ñaqama ko ko may. Li ñuy def nag mu di appel d'offre bu ñu teg mu gañe ko, bàyyi concurrence bi ñu toog ni xutti xol. Loolee mooy ñurum ñurumee xolu ñenn ñi ba tax ñu di ko xeex. Maître Demba Ciré Bathily ne ci journal Les Échos, waa DSCOS yi toj kër Abdoulaye Sylla gi, li ñu def moo di jaay doole, yàq alalu jàmbur ak violation de domicile. Maître Seyni Ndione tegal ñu ci ne Abdoulaye Sylla miir bu mu tabax ngir clôturer këram, ay baie vitrée yu mu def ca këram, garage bu mu fa def ngir wataam ak i toilette extérieure yu mu def ca kër ga, loolee la ñu koy toppee ba tax ñu toj këram. Kër gi la maison toj na. Journal Les Échos nañu moo di Club des investisseurs sénégalais. Ubbil yéenekaay bi, kuréel gaa ngay gën di tas, ña ci nekkoon tey bàyyi ñoo ngi gën di bari. Ne Madiambal Diagne ak Khadim Kébé moom Ndiouga Kébé borom Focus SA, ñoom it démissionné nañu ci Club des investisseurs sénégalais. Coowal faux billets li lëmbe réew mi jamono ji, anki dina kay moom la xëy xëy di gëstu ci xewit woowee ak li mu mën a jur ne loraange ci koom-koomu réew mi. Bassirou Bey dib économiste ne waa anki dina kay mbiri faux billets yooyee sàggane ko, ñàkkoo lijjanti moo di toog di seetaan réew mi di suux. Vox Populi nañoo ñaari homme politique yi ñu tudd ci yëf yi ak di ruumandaat naan seen loxo da caa laale, mu di Pape Diop ak Farba Senghor, weddi nañu tuuma ye ba mu set wecc. Ki dul mën a Setal boppam ci tuuma yi ñu gàll ci ndoddam mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Mamadou Kébé la tudd, ca Touba la dëkk. Magam ju ñu naan Fallou Kébé moom la ñu fekkoon mu faatu ci biir benn fosse, ñu ci doon tuumaal Mamadou Kébé. Police ñëw jël ko yóbbu, téye ko ci garde à vue. L'Observateur nañu foofee fa la crise def AVC, jaare ca faatu moom it fekki mag ja Fallou Kébé.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay.